Le 6. Mbooloo mi day sëriñ sant nañu sant koo xam ne am na tàmbali waaye moom amul fu mu yem. Ndax li nga xam ne moom la sëñ bi waxoon ci tasawudul xaar mu yaayu waa sibyaan laa tastaxiloo anil hudaa wa bil ulumi istaxiloo, ñoom de ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Ndax fee ñu ne ca Sandaga day xat na lool, ndax kenn ku ne daanaka jaay ak jënd rek la fa indi. Waaye saa bu liggéey sëñ Tuubaa bi jotee, la ñuy def lépp dañ koy tëj, àndandoo man nekk ci ba mu àgg, ñu soog a delluwaat seen i place. Altine ak talaata ak alxames ju ne, ñii nga xam ne ñooy jàng saa bu ne noonu la si naan ñu ngi ko doon indaale. Waaw, ñu ngi ko doon indaale. Waaw, ñoom sax dañu
Waaw, maanaam am na ci ñu jox nañ leen ñu añ ba noppi, waaye am na ci ñu añ.
Yére yooyu itam moom bi may ñëw dama ko fàtte ca kër ga, waaye bu subaa nañ ko def si moom. Yére yi bu subaa ma daay jaar, dama ko fàtte ca kër ga, waaye bu subaa waaw, bu subaa naa ko def. Waaw, bu subaa. Waaw, lii mooy nuyoo bi mbooloo mi nuyoo. Waaw, dama jot sot sot. Lii moom mooy liggéey bi. Toll na ci 2 million ak 90. Waaw, ak 90.